Kii moom mooy kan ci borode yi? Sëñ bi, yow neex nga de. Yow sutura kan nga may wax nii? Yow fi mu toll nii sutura ku góor ki moo la ñor. Ay xaawi sutura, ay da ngeen a am ay doom. Moom mi nga xamante ni si tubaarikàlla ëmbal ko xaw ma juróom benn bant, xaw ma juróom ñaari bant, nga yaakaar ne xamul ne am na ay doom. Moom mi nga xamante ni si ça fait plus de 9 ans ay image mi ngi fuité parfois, ñu gis ay bëtam néew, jëkkëram di ko dóor. Ah, toog ci émission télé yi naan kuy porter plainte sa bàyyi doom. Mu di muñ loolu, da nga xam lu mu muñaale chaque jour. Yow fi mu toll nii, yow ku jigéen kii nga xam ne dafa am ay nawle, am ay mbokk, am ay sœur ñuy sëy, nit ñi di ko gis muy sëy normal, bëgg ku ko xamal dara. Ça fait des années, plus de 15 ans muy muñ. Tey mu dem ba jëkkëram riir wuritu ko, mu tiit ba jàpp ne taal live, nit ñi àdduna yëpp di ko gis, moo mën a tey jëkkëram teg loxoom ci kawam pour protéger boppam. Yow lan moo la war a nga yaakaar ni sutura ku góor ki moo la war a inquiété? Waa léegi yow moom bu fekkente ni li mu tiit ba taal live fam, su ko taalu woon live fam tubaa, ñaanuma ko Yàlla, jëkkër ji dóor ko tuba mu yem fa. Supposons ya bu mu am bu mu amaat bu nattu nata, jëkkër ji dóor ko mu yem fa, léegi ñu tëj ko, ñu tëj jëkkër ji, moom mu dee, njabootam gi fu ñu jëm? Mais yéen parfois, sincèrement, je me demande, est-ce que vous réfléchissez? Mais qui, elle a fait un cri de cœur, elle appelle à l'aide, elle est à bout. Ça fait combien d'années muy encaisser lii? Elle est à bout. Te man en tant que jigéen, quelques nit rek xam la, waxuma la Sénégal gi yépp xam ne, mais en tant que jigéen bu quelques nit rek xam, je serai tellement prêt à tout pour kenn du xaawi sama sutura. Xam naa ne kon bu demee ba taal live ba ñépp di si teg seen bët, elle est à bout. Kii fi mu sës ba yegg fa, jigéen rek moo la ko mën a wax, jigéen ko moom ko. Donc parfois am na situation yoo xam ne en tant que homme, il faut vous mettre à l'écart et vous taire, ce serait mieux, parce que kii fi mu yegg yow mënoo ko comprendre. Ngay wax sutura, yow war nga yedd kii te yeddoo kii doore. Yow war nga yedd yow jigéen bi ñuy dóor mu tiit ba taal live fam, te yeddoo magum jëmm mi muy jural doom chaque jour mu di ko dóor te ëpp ko doole fuuf. Yéen neex ngeen.